Bay lujum ba noppi mu des ci say loxo, doo gis kooko jaay ba nga koy gas di suul mbaa nga koy wanteer njëg goo xam ni du génne la nga ci defoon. Loolu la ñu bëgg mu dakk ci réew mi. Moo tax ministre bi yore wàllu mbay mi ak ministre bi yore wàllu commerce bi dajale woon leen ñoom acteurs yi. Li ñu bëgg mooy soble ak pombiteer dootuñu ko jëggi bitim réew di ko indi fii ci réew mi, ndax Sénégal mën na ci boppam fi mu ne nii. Ñu déglu ci Serigne Gueye Diop, ministre de commerce, ci micro Jean Paul Ndour.
Ren nag li ñu décidé def mooy fexe ba pomme de terre bi ak oignon bi ñu mën koo garder ci ay chambre froide. Bi ñu recensé chambre froide du Sénégal yëpp, li ñu gis ne mat na déjà 150 000 tonnes. 150 000 tonnes yooyu dañ moom mooy fi nga nar a denc oignon. Li ñu bëgg a def mooy waxtaan avec banquiers yi, waxtaan ak ORSE, waxtaan aussi ak ARM, waxtaan ak association paysans yi pour que képp koo xam ne am na oignon nga signalé ko, ñu mën koo dugal ci magasin yooyu, mën la fay déjà valeur bi. Loolu mooy li nga xam ne mooy li su ko s'appelle le récépissé d'entrepôt. Loolu dafa nekk mesure boo xam ne immédiatement lañ ko war a def. Ñaare bi nga xam bëgg nañ ko def aussi mooy banques yi ñu mel ni BNDE ak banque yu mel ni Crédit Agricole mën a accompagner ce processus là. Ñetteel bi nga xam ne jël nañ ko comme décision également mooy lépp loo xam ne usine mën na koo transformer, lu mel ni oignon bi. Pour la première fois Sénégal dafa am usine boo xam ne mën na transformer lu tolloog 200 000 tonnes d'oignon ba 300 000 tonnes d'oignon. Loolu aussi c'est une chance. Ñetteel bi nga xam ne gis nañ ko aussi mooy pomme de terre surgelée yi. Am na variété yoo xam ne tey am na usine yoo xam ne dafa nekk fii au Sénégal mën na def aussi du surgelé ci yenn variétés yi. Donc ce qu'on a demandé aux associations commerçants yi mooy ñu lëkkaloo ak producteurs yi, cette production bi nga xam ne disponible ñaata la, ñu mën koo jënd stocké ko. Su ko defee tabaski mu am pomme de terre booy. Demande nañu à Sénégindia pomme de terre am mu denc ko ba fi nga xam ne ci lañ koy soxla mën ko libérer ak tous les agrobusiness. Exactement suñu objectif mooy année bi ni pomme de terre ni oignon du ñu ubbiwaat le marché. Loolu nag c'est la première fois Sénégal di ko def. Loolu nag soo gisee ñu def ko mooy fexe ba paysans yi ñu mën leen a protéger, fexe également ba consommateurs yi aussi am produit yoo xam ne day jaar yoon, du cher, mais surtout avec la bonne qualité. Gis ngeen ko, loolu la ñu def ci korité bi, loolu la ñu nar def aussi ci tabaski bi.
Bu sottee muy doon ni ko ministre bi waxee guleet Sénégal tëju du dugal pombiteer bu jógee bitim réew ci biir réew mi, lépp fekk ñu bàyyi ko fii ci Sénégal. Bokk ca diwaan bañ koy bàyyee nag di diwaanu Vallée ba, directeur u SAED bi nga xam ne lu jëm ci wàllu aménagement yi moom moo ko amee, nee na nag Sénégal mosuñoo romb 5 tonnes à l'hectare ci ceeb. Keneen ku fi mas a wax leneen wax nga loo xamante ne nii yokk la waaye du lu wér. Mu ne nag xeetu jiwu yi ñu am mënul maye lu ëpp loolu, moo tax nag ñu bëgg a jëm ci jiwu yu bees yi nga xam ne moom la ñuy wax hybride. Yooyu nag ñooy meññ gàcc léeg-léeg nag ci ceeb ba romb ay rendement yoo xamante ne nii yu yéeme lay doon. Ñu fekk ca diwaan ba sunu ndaw Ali Bandel Ñang.
Gannaaw kàddu yi njiitalu gouvernement bi, rapport Cour des comptes ñëw dëggal ko, beneen révélation feeñ na ci anam biñ doon xayma li ñuy produire ceeb ci réewum Sénégal. Maanaam ci misaal, ëpp 20 at a ngi ni lu jóge ci Guana, PRACAS ak mbooleem xeetu programme yi ñu mus a dawal ci biir réew mi, noonu ñu doon xayma li ñuy góob ci wàllum ceeb laalewul dara ak dëgg. Ndax nag ci lu leer, jiwub ceeb bi ñuy faral di bayee ci dexub Sénégal bi, seen capacité de rendement musta weesu 5 tonnes ci hectare bu ne. Njiitalu SAED mi nga xamante ni dafa indi rupture ci anam bi muy wéyale yëf yi ci kër ga, ñëw kon waxtaane dëgg ak ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllu mbayum ceeb bi. Alhassane Ba.
Ku la wax ci ceeb 12 tonnes, 14 tonnes, loolu defe naa ni ay naxel, parce que ceeb moom 14 tonnes, man yàlla def na ma voyager ñaari yoon Chine. Hybride yi, le riz hybride moom mën nga dem ba am 15 tonnes à l'hectare, mais ñun loolu amaguñu ko. Ma yaakaar ne nag ñu aussi bu ñu fekkee ni tey jii bëgg nañu arriver à des rendements extrêmement importants yoo xam ni dana dépasser 10 tonnes à l'hectare, il faut que ñu góorgóorlu ba lëkkaloog dëkk yu mel noonu, ñu jàppale ñu si variété hybride yi. Mais en général, au niveau de la vallée du Sénégal, les moyennes de rendement tournent autour de 5 tonnes à l'hectare.
Justement, mais déjà loolu ñun dañoo yàgg joxe ay faux chiffres.
Waaw, loolu moom du ma ci sore bu baax, mais li ma mën a wax rek moom mooy 5 tonnes à l'hectare moom mooy les moyennes.
Lu ñeel nag plan de relance agricole bi ministère de l'agriculture tëgg ren ngir kon mën a jàmmarloog jafe-jafe yi woon ci inondation yi, kilifay sayt xam na ni waxtu wi ñuy àddoo lu ëpp 34 000 hectares jot nañ ko obsté ba noppi.
Vallée bi yëpp, boo jógee Dagana dem Podor, ñëw Matam, ñëw tey Bakel ak Lac de Guiers, liñ fi obsté déjà ëpp na 34 000 hectares. Am yaakaar bu baax a baax que ni objectif bi nga xam ne moom la ñu fixé ci mbirum ceeb bi, incha allah yàlla dañ def ñu egg.
Tournée nag lay amal jamono yi ci diwaanu dexub Sénégal gi. Njiitalu SAED daal di xamle askan wi programme bu am solo bi nga xamante ni ñiy jiite réew mi jamono yi amee nañ ko ba doon aménager ay junniy junniy hectares. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Hectare yu dul jeex nga jox ko kenn nit mu daal di koy akimoo.
Le président Ordre national des géomètres experts du Sénégal wax ni nag loolu état bi daf ko war a dakkal. Bu ko defee nag ñu yaxantu suuf si ni ñu koy joxe nit ñi, ndax njublang gi ci laxasu mën a daal di dakk. Ñu déglu ko. Ñoom nag tey jii lañu tàmbali woon lëlu boo xamante ne ni 3 fan lay doon ngir waxtaane ko tolluwaayu seen métier ak suuf si yorin wi ci Sénégal. Amadou Lamine Fall ci micro Ibrahima Diame.
Dafa bari acteurs yoo xam ne dañu nekk ci foncier te defuñu ci dara. Alal lañ fay ut te mënuñu fa lu baax. Dafa bari ay faussaires yuy liggéey ci foncier, bari ay courtiers yoo xam ne dañuy dugg ci lu ñu xamul. Bari tam, il faut que ñu waxante dëgg, ay professionnels yoo xam ne liggéeyuñu dañu war a liggéeyee. Bi ci topp aussi, foncier ñu bari dañ ko def butin de guerre, mais également l'administration ne joue pas toujours le jeu.
Léegi ñu gis ne tamit am na ñu bëri ñoo xamante ne dañuy am ay titres fonciers, ay centaines d'hectares, kenn nit moom ko. Nan la Ordre national des géomètres, nan la ko gisee?
Accaparement des terres, état bi moo mën a jël décision radicale ne moomu fi amati. Jël nag mesure yëpp pour loolu dootu fi am. Accaparement baaxul effectivement, accaparement alors insécurité lay mën a gis nga révolte yi fi am si année yi passé, ay nit dee si rien que pour ay accaparement. Ba liggéey naa cadastre plus de 30 ans. Maa ngi si ordre bi aussi depuis un moment. Li ma tiit mooy alors toujours nga gis ñoo xam ne dama ko bañ a wax, mais j'ai l'impression que tous les acteurs alors ne jouent pas le jeu. Li si topp, réew mi malhonnêteté daf fi bari. Il faut que ñuy waxante dëgg, buñ dul waxante dëgg alors du dox. Donc gestion foncière loolu moo ko yàq.
40 hectares, 44 hectares yoo xam ni moom la ñu lotissé ca Foie 1, dëkk bu nekk ca commune Nguéniène, département Mbour, moo indi nag ñàkk a déggoo ca lenn ci askan wa ak mairie ba. Ba tax nag fi mu ne nii ñoom ñooñu nag doon amal doxu ñaxtu, takkoon ay sekket yu xonq doon ko ñaawloo dogal ba ñu fekk ca diwaan ba Ndeye Mati Dieng.
Nanguwuñu tey, nanguwuñu suba, nanguwuñu ginnaaw suba, ba abada duñu nangu.
Ci jàmm lañu woote ñu ne, waaye seen kàddu yi le duñ ci dellu ginnaaw. Ñoom ñi la nga xamante ne ñoo dëkk file ci Foie 1, ci 40 hectare ak 4 yi la ñu ne duñ ko bàyyee ak kenn lañu taxaw ngir jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. Aliou Ndaw file la dëkk.
Fii dama bëgg ñu bàyyi ko partout, dañ cee teg suñu bakkan. Dundu mbaa dee, ndax duñu naaw. Duñu yuqi. Maire bi ñoon teere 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 xëjul fii, fii la ñu yaakaar.
Ay waxtaan amal nañu ko ba noppi ñu ne, te boolewuñ leen si ñoom ñi la nga xamante ne jàpp nañu ne ñoom moom seeni tool. Woowaat nañu leen waxtaan, waaye ñu ne ngir mu am il faut que maire bu Nguéniène Alpha Samb defal leen li ñu bëgg. Paul Gueye ki Diouf.
Man mii di wax de na ma dégg bu baax. Délibération bi ñu waxoon kenn annulé wu ko. Te lii moom dana ko bàyyi rek lañ mën a dégg. Amuñu li ñuy juboo, amuñu li ñuy waxtaan, na ko bàyyi.
Waa Foie 1 ñu ne mer nañu, waaye amaluñu benn yëngu-yëngu. Ay morso yu xonk lañu takk ba takkal ko seeni doom yiy nàmp ngir wane seen nakar. Ci lile nag ñu ci woo kilifa yi ñu ne ngir ñu àddu ci.
Bu fekkente ne président bi dégg nañu, na ci taxaw gaaw, ndax benn borne bu fi taxawee lu nekk mën na fee xew, ndax ku jëlul sunuy bakkan mënoo jël sunu suuf.
Njoogu Ngom mooy chef du village bu Foie 1, mu ne yëgul ne délibération sax am na.
Ndax yeg aye a mbi'ayo délibération?
A yegim kaaga.
A délibéré ani de. I.
Yegim kaaga.
Góor gi le nag dal di magal, waaye mu ne fi mu far amu ci benn jeexi jaaxa. Li waa dëkkam wax mu ne loolu la wax, te ñoom ñu ne seeni suuf duñu ko bàyyee ak kenn. Ndeye Mati Dieng, Foie 1, rajo Futurs Médias.
Réunion bureau conseil municipal bu Ndakaaru bi ñu woote woon tey jii ba taxoon sax ñu xëy sikki mu leen ak police yi, dañ ko mujj nag dàq. Budget lañ ci waroon a woote altine incha allah la ñu ko woote waat. Waaye nag Cheikh Gueye bokk ci ñi ànd ak Barthélémy Dias, biñ ko wàccee mu naqarlu woon ko. Bi ñu dugalee recours Cour suprême ba léegi nag tontooguñ leen. Loolu nag la bëgg ñu lett leen mbaa ñu firi leen. Ñu déglu ko ci micro Omar Mbow.
Bi ma ñëwee ba jub hôtel de ville, dama fekk ay policiers yu taxaw mel ni jëyee daf fi am, te fii dara amu fi, jàmm ak salaam rek moo fi am. Ñëw naa sax ba provoqué sama yenn jeune frère policier ne lan moo waral seen taxawaay fii, mais seen liggéey ngeen di def, c'était pour waxtaan ak ñoom rek. Mais defe naa ni rafetul, jekkul, te loolu mën na jur leneen. Fii jàmm rek moo fi mës a am, jàmm rek fi am tey ak suba. Donc dama jàpp ni force de défense yi ak de sécurité seen place bi ci hôtel de ville, seen place ci caserne yi, nañ dem ci caserne yi. Ñoom dañu am woy wu rafet ci biir réew mi ak bitim réew. Nit ñi jox leen gëdd bu rëy ak marché bu mag, buñ ko yàq, bu leen ci kenn yàq lu fi. Recours bi aussi njàqare mi ngi ci am. Ginnaaw bi ñu jëlee dogal bi depuis décembre ba léegi ñu ngi ci avril, ñettuñu ñu firiwuñu, kenn xamul lan la. Te ville de Dakar mënul toog te amul maire. Lu dal ni ville de Dakar, capitale du Sénégal, capitale Afrique sax, Nañu lett mbaa ñu firi ñu xam fan la wànnent di mujj ak ay gëtëm. Man dama jàpp ni dogal bi ñu jël jël nañ ko dem ba ci biir gis ni yëfi cuune la ñu def. Xamatuñu maintenant naka la ñuy def, moo tax ñu bàyyi ñu ni li tubaab di wax politique de pourrissement. Ah, loolu du jàll aussi, rafetul, parce que ñu ni neen la Ndakaaru dafa soxla maire, Ndakaaru dafa soxla liggéey ak koy liggéeyal. Nañ ñu firi mbaa ñu lett ñu. Xam nga waxi préfet moom, man bëggumay sax wax waxi préfet, parce que bi mu jëlee dogal bi xaw ma ci ban, parce que du préfet bi ci boppam, adjoint bi. Lan moo ko ci dugal wala lan moo ko ci xiir? Dama am kersa sax jàkkaarloog moom mu ko def. Lu mënti am na nit ki am way wu rafet, lépp loo gis day jeex.
Policiers yooyu ñu yendoo ñaawlu nag seenu taxawaay foofee gaw mairie ba. Mamadou Diouf, expert ci wàllu décentralisation, nee na nag bu fekkee dañoo nar lu ëpp ab seenu taxawaay nag, yoon may na ministre de l'intérieur mu teg leen foofee ngir loolee ñu nar ñu nasaxal ko. Ñu déglu ko, leeral yi mu ci dénk Mouhamed Diop.
Maire am na pouvoir de police. Ñu jàpp ne tey maire wala ki ko remplacer war na mën a def réunion ci conseil municipal. Commission yi war nañu mën a daje. Noonu mën nañoo am ay audience. Quant à kan mooy dugg fii ak kan mooy dugg fële ci biir kër wala ci mbedd mi, bu laajee question sécurité, représentant de l'État dafay daal di sol mbubam, jël responsabilité am, teel ko boppam ni mbir mi mbiru sécurité la, décentralisation mi ngi dox, waaye am naa rôle contrôle boo xam ne en tant que représentant de l'État dama ci teg samay responsabilité pour parer éventuellement ak leneen loo xam ne mën na xew ñu mën a naan yëgu ko. Donc loolu moo tax normalement foo gis yu mel noonu rek, jàppal ne représentant de l'État ba nga xam ne mooy préfet fii am na information yi nga yorul te yoruma ko, wala am na soupçon yu mu yor yoroo ko man yoruma ko. Bu ko defee moom day dal di liggéey pour waajal, pour préparer, pour organiser, pour fànq, pour may képp ku bëgg a liggéey nga liggéey correctement sans que keneen mën la tere def la nga war a def.
Ci ban kayit ak ban loi lay sukkandiku?
Waaw, jàpp nañ ne code général des collectivités territoriales leeral ne lépp. Ay articles yu bëri wax nañ ci, waaye bi ci gën a leer mooy article 120 du code général des collectivités territoriales.
Acteurs culturels yu Sam Notaire, ñoom mairie ba ñu wekku di mairie bu Sam Notaire lañ bëgg nag mu fay leen seen xaalis. Nee nañu toll na ci 12 million, ba tax nag suba ci àllarba jeg jàmm fas nañu yéene wàcc ci mbedd mi nag marche. Mairie bi daf leen waxul lenn lu leer ci xaalis boobu lu ko tey yegsi ci ñoom. Salamata Ousmane Diallo.
Bon, dañu ñëw fii di ñaxtu parce que amul sunu autorités yi jox ñu sunu gëdd.
12 million mooy somme bi nga xamante ni si ni conseil municipal bu Sam Notaire daal dina koy voté ci budget ngir jagleel ko acteur culturel yu boobule commune. Ginnaaw ay weer ñu nekk ci ak waxtaan ci diggante ñoom ak mairie bi, waxtaan boo xamante ni si ni ba tey jii juragul saafara, ba tax nag ñoom acteur culturel yi ñu daal di wax ni sonn nañ ci waxtaan bi, faaw rek ñu daal di yëglu ba ñëpp xam li leen metti. Cheikh Tidiane Sarr artiste peintre la.
Depuis 2024, on a senti que ne maire bi fi nekk, problème subvention la ñuy am ak moom tout le temps. S'il y a élection, acteurs yi dañuy jot subvention, su élection yi approché wul, acteurs yi subvention bi day ñëw ñu ñuy gololoo. Depuis boobu noonu ñëwoon nañ fii wax gëmloo ñu ay d'ici peu dinañ régler situation boobu. Jusqu'à présent y a rien muy loo xam ne ça nous revient de droit. Kale nañ le 18 bi def sitting toujours ci même dynamique bi, parce que il faut que ñoom ñu am kàddu. Yeneen secteurs yi ñuy jot, ñun mënuñu jot te ñu dëkk am les mêmes droits, c'est pas normal.
Tuutu Ndiaye nekk secrétaire municipal bu commune bu Sam Notaire di indi ay leeral ci li nga xamante ne si ni acteurs culturels yi yëkkati nañ ko.
Ces dernières années li am mooy dafa am cotisation yoo xam ne mairie da ko doon xaar tam si wàllu état, mais ñëwul. Temps yi situation trésor dafa xaw a doy waar. Dëggal informer leen pour wan leen volonté mairie bi mooy jàppale acteurs culturels yi. Budget 2025 bi ñuy wax ak yéen ni sax renouvelé waat nañ ba maire joxoon leen assurance ba situation bi bu favorable di ngeen bokk si ñi nga xam ne ñoo njëkk a jot.
Acteur culturel yu Sam Notaire maire ba futtu la ñu daal def jëmale ko ci seen maire bi nii di Aminata Kanté. La ñuy sàkku rek nag mooy ñu daal leen di jox 12 million mu doon subvention bi nga xamante ne si ni conseil municipal bi daal dina koy voté ci atum 2024 ba léegi. Salamata Ousmane Diallo, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Kon ñu jubbanti, du àllarbay suba ji ja ca topp lay doon, muy 18 avril. Kër Madiabel, commerçant ya nekk ca marché Xaar Yàlla, ñoom ñooy ñaawlu nag ñàkk kaaraange goo xamante ne nii day gën a yokk la ñu wax boobu ba léegi, ak itam marché bu lëndëm këriis. Loolu dolli ko ci nag barab ya ñuy suturloo moom xaw a doy waar lool. Commerçant yi nag di sàkku ci municipalité bi, comme nag moom mooy dagg juuti bi, li ko ci war mu def ko ci. Fatou Mbow.
Ñàkkum kaarange bu jëm ci wàllum lëndëm di wëy di jaaxal yenn ci ay commerçant ca marché Xaar Yàlla bu Kër Madiabel. Ñoom ñi nag di ñaawlu situation bi nga xamante ne day laal jaaykat ya fay yeewoo.
Suñ toll nii, ñi fi yor bagage, ku fi dem ñibbi sa xel du dal, parce que fii day lëndëm, amul courant. Boo ñëwee guddi fekk ñu toj ko, foo jëm? Nii lañ koy tëjee ak lëndamaayam dem ñibbi.
Ñu fay ñun lu ñu war, waaye marché amul dara, lampe amu fi, sécurité amu fi, amul gardien, amul dara loo xam ne daal.
Ñàkkum wanak ca boobule bërëbu jaayekaay nekk na itamit ab jafe-jafe ci jaaykat yi nga xamante ne mënuñu amal seenum besoin nu mu waree, tax ba ñuy sàkku ci municipalité ci situation bu ni mel la.
Toilette amu fi, courant bi doyul, amuñu gardien, te fii ay kilifa fi nekk te ay jullikat lañ. Fii ku fi bëgg a julli da ngay gis mu gàddu satal di tuñ tuñ fu ne ngay dugg, loolu problème la.
Amul douche, robinet amu fi. Waaye daal bu ñu sañoon maire gën a ñëw waxtaan ak ñun, ñu forme benn kuréel boo xam ne kuréel boobu mooy saytu marché bi.
Yooyu la jafe-jafe tax na sax yenn ci ay commerçant daal di jóge ci boobule bërëb, buñ sukkandikoo ci kàddu yi Abi Diop di ab commerçante ci marché Xaar Yàlla.
Marché bi njatt bi dafa sooke, bari na ñoo xam dañ leen fi daggaloon taabul, ñoom tam bàyyi nañ delluwaat fañ nekkoon ndax fii doxul, rythme daal amu fi, des naa ko moom.
Bëgg nag seen activité gën a dox, commerçant yu fare ca marché Xaar Yàlla bu Kër Madiabel daal dinañuy amal bëccëgu lii di jàngum alxuraan ngir nag seenum activité mën a soppeeku, nit yi mën fa ñëw bu baax a baax.
Ñun léegi kon nañu fexe jàng kaamil, joxe ay def ay dog, def sarax laax, ñaan Yàlla, Yàlla doxal marché bi.
Fatou.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi leen nuyuwaat.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñuy tàmbaleeg football bi ak final bi nga xam ne nag quart de finale Ligue des champions, Real Madrid daanu ca Angleterre jël bu metti.
Jël bu metti kon sànq ci kanamu ñi di waa Arsenal. Arsenal kon moo leen daan 3-2 ci kon match boo xamante ni kon waa Real dañoo encaissé ci ñaari coup franc. Ñaari coup franc kon la ñu encaissé. Kii di Rice moom moo dóor kon directement daan Thibaut Courtois. Merino moo dugal kon beneen but bu kon match quart de finale yooyu leen nañ ko wéyal suba incha Allah. Ci daf mooy tàggat équipe bu Jaraaf, ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Waaw, di sant Yàlla. Xam nga ndam moom ndam du tuuti quoi. Match coupe moom mënoo ci xaar lu yomb, parce que chaque jour nga saan football gis ay match coupe, ay surprise yoo xam ne c'est exceptionnel. Mais nag comme ni koy waxee, Yoff la ak Jaraaf. Jaraaf ñëw na au départ teg match bi premier mi-temps, vraiment joué, développé jeu bu leer, mën équipe bi 3-0. Je pense que c'est pas volé, c'est des buts bien travaillés avec des actions bien combinées. Après nag bi ñu demee deuxième mi-temps, ñëpp gisoon nañu match bi c'est devenu facile. Mais après rouge ou noir bi dafay yàq lu bari, parce que rouge noir bi booy jóge ci fête, jóge ci repos, après tamit blessure yi nga xam ne, parce que man j'ai fait jouer des joueurs qui sont blessés pour les donner du temps de jeu, pour les préparer au prochain match. Après nag léegi bi Allemagne mi ñëwee, Ousmane Sow ñëw, Mairie ñëw, après rouge bi ñëw, après nag day métti parce que day casser rythme ak élan match. Moo tax benn moment booy daw sax mëntuñ ko, mais ñëpp dañu toog lu yàgg jeu wuñu. Donc loolu boo ko jëlee, risque ngay jël, mais ça c'est va avec le football, parce que Issa Gass, il fait partie de nos meilleurs, il est blessé ci tibia, sentir nañu gaañu ne on a vu Mame Sayer était fatigué, donc il fallait faire le changement. On a pris des risques, on a pris deux buts avec le carton rouge de Noah, mais je pense que vraiment il faut corriger, il faut rester calme, la victoire est toujours belle.
Malick Daf kon door ñi di waa RS Yoff, di équipe bi mujjee jamono yi ci classement Ligue 2. Ñoom it nee nañu defoon nañ lu ñu mën, donte sax ñëpp yaakaaroon ni kon ci match boobule Jaraaf da leen door door yu métti, waaye finalement ñu mujjee kon am 3 buts à 2. Assane Diallo mooy seen entraîneur, ñu déglu ko ba tey ak Moustapha Fall.
Jaraaf moo jëm jël premier Ligue 1, RS Yoff moo jël ndaada Ligue 2. Bi ñëpp ñëw fii dañ ni dañuy dóor lu bëri quoi, nit ñi defe ni dañuy ñëw taxaw suñu camp, mais on a joué, mais malheureusement xam nga tactiquement dafa am joueur yi des li ñu prévoir woon mu xaw a raté, parce que football loolu la, les contenus défense à 3. Malheureusement ñu jël but si balle arrêté. Te bi ma defee vidéo Jaraaf, xamoon nañ dañuy dugal balle yu bëri si balle arrêté, yeneen di perte balle. Bon, en deuxième mi-temps amatuñ luñ perte, on s'est lâché. Carton rouge bi aussi dimbali noonu. Après on s'est lâché, mais contenu bi daal baax na. Rassurant à condition que ñu répété ko, répété waat ko, parce que marge bi na am pour sauver équipe bi xaw na bëri, 6 points lana am retard, xaw na bëri, mais li ñu gis daal xaw na dal xel. Buñ ko footballee dimanche incha Allah, RS Yoff mën na sauver.
Jërëjëf coach Assane Diallo. Bu kon équipe bu RSC Yoff dinañu wéyal kon quart de finale yooyu le ci senior yi ni ki suba 16h30, stade bu HLM Duc Guelwaar, stade Lat Dior bu Thiès Walidane Génération Foot 17h ca kon jeudi Bulldoze FC bu Padois Étoile Lusitana ca stade Djigali Bakayoko bu HLM Padois bu 16h30 jotee Makumba.
Footballu jigéen ñi, Sénégal dóor Ghana ci match fo.
1-0. Kii di Absatou Malado Diallo moo dugal 90e minute.
Sénégal kon daal di jël revanche am ginnaaw bi ko Ghana dooree 3 fan ci ginnaaw ci match xarito ca Stade Lat Dior boobule. Mu wane ni rek équipe bi muy progressé ci gis-gisu sélectionneur bi di Mame Moussa Cissé. Ñu déglu ko ci micro Cheikh Anta Diop.
Bànneex la quand même, parce que di jouer Ghana ba pare gagné ko. Ghana du n'importe qui, mooy quatrième en Afrique. Te Ghana daf ñu jiitu ci football. Bu naan football ak ñoom, dañ leen daan ragal parce que dañ daan ñëw dal suñu kaw gagné ñu. Mais tey jii nii suñu joué ak ñoom quatre matchs yi 2 ans yi, ñetti match yi ñoom ñu gagné ñu. Ñun ñu am si ay jàngat ba ñëwaat tey, parce que match bi ñu njëkk joué keroog, wan nañ ni amoon nañu potentialité yu ñu permettre ñu mun leen gagner. Mais ba tey mu am tuuti naïveté, mu am précipitation. Ñu def ay jàngat ci match boobu noonu. Tey ñu ne xale yi, c'est bien ñu joué ak équipe yu mel nii ba pare bu ñu paree di wax non non non, ñu nag ñoom soreetul, Ghana la gagné nañu. À un moment, il faudrait que ñu jàng gagner dans la compétition. Et genre match yi dafay permettre équipe bi mu màgg. Parce que je le rappelle, avant ñu dem Coupe d'Afrique bële, dañu dem jouer ji Cameroun. Et match yooyu ñu jouer contre Cameroun moo permettre xale yi ni ah, pourtant ñun am na lu ñu am. Mais loolu nag, il faut que ñu continuer ci travail.
Continuer liggéey bi jëm ci CAN bi Sénégal ak Ghana di waajal kanu jigéen ñi ñu koy amal ca Maroc du 5 ba le 26 juillet 2025. Kanu moins de 17 ans yi lañ koy jeexalee ci wàllum football ak waxtaayu quart de finale yi door kon ajuma. Sénégal yi daje ak Côte d'Ivoire vendredi 16h. Ñetti match yi, gaynde Sénégal ñetti but lañ dugal, daal di raté occasion yu bëri, ba tax na kon staff technique bi di ci liggéey. Suñu ndaw foofu la ca El Jadida, Soda Thiam.
Gayndeg Sénégal yi naam gis nañ seen benn mbëbët antu, waaye am na foo xamante ni ci équipe bi ba léegi mi ngi sooxe, mu di ci ligne d'attaque bi. Kay tàggat attaquant bu sélection U17 bu Sénégal bi, Lamine Diagne, xamal ñu ne xam nañ fu mbir ma di sooxe.
Mooy bi ci njëkk, xale yi dañoo ñoo yàkkamti woon a dugal ba pare, des fois dañuy rater geste technique bi. Donc yooyu ay mbir la yoo xamante ne identifié nañ ko te incha Allah dinañ ko corriger. Aussi da ngay gis ne xale yi, kenn ku nekk da nga doon bëgg a dugal sa bitu bopp, maanaam da ngay gis ne am na ku la gën a baax, waaye da ngay préférer yow bëgg a dugal. Lu ñu war a rectifier la. Beneen bi mooy aussi boo xoolee ñun suñu planning dans la semaine, par exemple man benn yoon lay jël attaquant yi ci semaine bi yëpp te 45 000 laa leen jël. Xam naa ne incha Allah nañu fexe wax ak coach Pape rek mu yokk ko. Buñ ko corriger, incha Allah Yàlla dimbali ñu mën a yegg ci cappaandaw bu neex yàlla.
Ci jonganteem gii di ñëw nag, Sénégal fas yéene jàkkaarloo ak équipe bi nga xamante ni moo ëpp lu mu dugal ci ay but di Côte d'Ivoire, ne lakk na caaxu adversaire am 10 yoon ci phase de poule yi te ñett kepp la daal di encaissé. Waaye loolu teewul Lamine Diagne moom am confiance ci ay attaquant am.
Gënuñu ñoo offensive, wax dëgg Yàlla. Mën naa jàpp ne ñoom ñoo ëpp li ñuy dugal nag. Identifier nañ suñu ay jafe-jafe. Incha Allah dinañ ci liggéey daal ba nga xamante ne xale yi bu ñu ñëwaayee ñu ne Côte d'Ivoire vendredi en phase offensive, ñu mën a wane kat ne ah, am na lu soppeeku ci diggante bu gàtt bi, parce que jafewutu saafara. Donc am naa yaakaar daal incha Allah ne xale yi bu ñu ñëwee ñu ne Côte d'Ivoire ci fànn woowu, dinañu wane beneen xar kanam bu gën bi ñu wane match yi passe, incha Allah.
Ak lu ci mënti am, Sénégal faw mu xaraat tànk tubayam ba gën a dëgër ci côté défense bi, ne équipe ba ñuy dajeel fa la meilleur buteur ba nekk di Alino Aydara mi nga xamante ni am na 6 but. Mu newoon Soda Thiam fii ci El Jadida, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Ba ñuy jógee kon El Jadida, ñoom Lions yi ñëw ca Casablanca, fa la ñuy jongante ak Côte d'Ivoire. Conférence de presse yi suba ci suba si fa lañ koy amal, Makumba.
Jërëjëf Youssouf. Tour du web beeg Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Tëbb li njaa lu toll ci 1 milliard ak 800 million ca caisse de sécurité, li ci ministre du travail wax. Lii moo nekk ci xët u njëkk IGFM. Site bu groupe Futurs Médias bi ne ay weer gannaaw bi nga xamee ne mbirum njubla nga am na fële ca caisse de sécurité sociale ba tax ñu jàpp fa doomu aadama yu baree bari, ministre bi ñu dénk wàllub liggéey bi di Abbas Fall yëkkati na ci tey ji ay kàddu. Gannaaw bi nu ko laajee fan la mbir moomee toll, li mu xamle moo di ne mbir la moo xam ne kilifa yi dañ cee jóg njël mu njëkk, te itam nag mi ngi ci kanamu yoon ba képp ku ci laale faw ñu leeral ko. FMI du amal benn jëflante ci wàllu koppar ak Sénégal fileeg ne noppiwuñu ci audit yi nga xam si ñi ngi koy def. Bi lépp xibaar moo leer nañ tey jii ci daanaka site d'information yi ni gonto. Seneweb ne directeur département Afrique bu FMI moo ko xamle. Site d'information bi yokku ca ne du am benn ndimbal fii ci Sénégal fileeg ne moomu la mbir leerul. Le Soleil ci Facebook di tollanti yéenekaay bi la di Libération dinu xibaar ne homme d'affaires bi la di Aziz Ndiaye ak magam Massata Ndiaye Daj nañ leen di inculpé ci kanamu yoon. Li lépp nag jëm ci enquête boo xam ne wàllu détournement la ci batop engrais. Brigade gendarmerie ba nekk ca Baba Garage amal liggéey bu am solo. Seneweb ak Presse Afrique ñoo ko bind. Journal en ligne yi ne takk der ya fare foofee ca dëkk ba nekk ca département bu Bambey danoo jàpp lu toll ci 51 kilogramme yi yamba. Site d'information yi ne gendarmerie bu Baba Garage danoo jëfandikoo ci xibaar yu nu jot ci opération boo xam ni ñu ko doon amal ca boori kër Samba Kane, daal di jàpp ab taxi boo xam ni dañoo fekk ci biir ñaari sac yoo xam ne loolee la def ci ab lim ci yamba. Takk der yi jàppale ci ñaari doomu aadama ba jamono ji ñoo nga ci gendarmerie bu Baba Garage. Woykat bile di Mia Guissé, coow toppaat na ko gannaaw prestation bu mu def ca Somone ci festival bu fa doon am. Kàddu yu mu yëkkati boole ca ak ay gestes yu doy waar tax na ba Mame Matar Gueye génn ci cell gi mu nekkoon. Ci Facebook moom président ONG Jamra ne Mia Guissé li mu yëkkati ak na mu ko defee daanaka mën nañ ko duppe pornographie verbale, te itam nag mbir la moo xam ne infraction la ci kanamu yoon. Yoon itam dugg na ci mbir mu am fële ca Parcelles Assainies. Dakar Actu ne ñaari jekk ñoo doon xuloo ba kenn ki màtt morom ja ci wenn. Li ko waral nag moo di ñoom ñépp luye ci kër, kenn ka jiiñ morom ja ne na muy jëfandikoo douche du ni gën. Tàggat yaram ngir jeexal ak igfm.sn mi ñuy xibaar ne làmb ji amoon keroog 4 avril jeexagul, doxoon ci diggante Lac de Guiers numéro 2 ma ca am ndam ci kaw Ada Fass. Waaye site bu groupe Futurs Médias bi nee na mbokki Ada Fass déposé nañ recours ca kanamu CNG. Fii mbokk yi la ñuy yem ak yéen ci seen tour du web, di leen jaajëfal ci seen teewlu.